نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Cheikh Abdou Karim doomi sëñ Fallou ji nit maanaam bëgg naa leen dooli leen a bëgg, ndax yére yu ngeen yor lu ma màggat màggat lu mu furi furi du ma leen ci wax dara, ndax bëgg a liggéey sëñ bi moo tax ngeen yor yére yu furi ak yére yu màggat, waaye man ngeen a tàkkal ni ñëpp. Sëñ Bamba xuus ci géej gi nangami nangami weer liggéey ngir nu jariñu jëndal lu suufa àjjana. Baye Murid Mbay di taalibi sëñ Abdou Karim day xuus ci ndox mi di liggéeyee sëñ Bamba, moo tax léegi buñ bañ di xuus ci ndox mi di ko liggéeyal, ndax moom kat loo ko jox mu jox ko Cheikh Abdou Karim doomi sëñ Fallou ji. Cheikh Abdou Karim lu ma am jox ko sëñ Fallou, sëñ Fallou lu ma am jox ko sëñ Touba, sëñ Touba lu ma am jox ko Yàlla. Kon li ngeen di jox Cheikh Murid Mbay réerul.
Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokku internetu Sans Limites Magal 2023 ak Sans Limite. Comme ni ma leen ko waxee, ñi ngi tey ba tey en direct fi nga xamante ne mooy Ndindi. Ndindi suñ ne Ndindi yaatu na, kër sëñ Abdou Karim. Tey nag ñi ngi kër jëwriñ Serigne Mouride Mbaye mu Serigne Abdou Karim Mbacké Falilou. Tey moom lañ ñëwoon seet si, tey moom lañ ñëwoon ziar si, tey moom lañ ñëwoon waxtaan si ci màggal lu jëm rek ci màggal gi, waajtaayu màggal gi ak waajal màggal gi, màggal 2023. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay. Na ngeen def? Maam ngeen jàmm. Maa ngi lay delloo nuyoo ci bisu Serigne Touba bi nga xam ni mbégtey murit yëpp la, ak képp koo xam ni mbégum Serigne Touba sa mbég la. Boo ma ci fekkee nuyu ma, fay la rek laay def ci doole Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou, borom jikko yu rafet yi, borom teraange ak tedd nga gi, ki nu def ni nu mel ba tax ngeen may laaj li ngeen may laaj. Sama xol dafa sedd bu baax fi ngeen ma fekk. Yéen a ngi ma fekk ci barab boo xam ni, moom mi fi dëj.
Abdou Karim.
Waaw, moom mi fi dëj. Moo tax boo ma nee nuyoo rek mënoon naa ni fay naa la yem ci, waaye mbaaxu Cheikh Abdou Karim jéggi na fay naa la yem ci. Damay laawaale ci lim ma defal. Buggumay kenn fi mu ne ndax sëñ Tuubaa. Cheikh Abdou Karim moo ma ber indi ma fii, ma toog ngeen fekk ma fi di ma nuyu, maa ngi leen di fay. Fay naa la.
Jëwriñ, ginnaaw bi ngeen nuyoo waa àddina, nuyu waa Sénégal, nuyu suñu mbokku internet yi, nga ràññeeku ci yoonu murit. Tey bëggoon nañ nga wax ñu sa diggante Baye Karim, bëggoon nañ nga wax ñu sa diggante sëñ Abdou Karim, ndax tey noo mel moom la. Bëggoon nañ nga wax ñu seen jaar-jaar yéen ñaar.
Ah, sama diggante Cheikh Abdou Karim dafa rëy. Xam nga lu tax mu rëy? Mooy diggante sëriñ ak taalibeem, baay ak doomam. Mooy sama diggante Cheikh Abdou Karim. Cheikh Abdou Karim sëriñ la, moo tax may taalibeem. Bu doon buur dagam laay doon, ndax buuree am dak, sëriñ taalibe lay am. Cheikh Abdou Karim fa ma fekk ba jële ma fa indi ma fi, ko ma mës a fekk fag ma ba mu xëcc ma ba mu ñëw, mu teg ma ci kaw, wane ma ku ne gis ma, ni ma suba su ma yeewoo ma am lu jóge sama jëmm dugg ci yow. Liggéey bu rëy la ma Serigne Touba jox, day wër jamono, maag yow a koy ànd, yaay man maa yow. Nu ma toll ci àddina tollu ko sëñ Fall da nga toll noonu. Loolu dafa rëy ci yoonu murit. May ma ma seexal téeméeri góor.
Moom sëñ bi.
Moom sëñ Abdou Karim. Boo waree fii dal yi nga gis yëpp dal seex yee.
Yaa leen seexal.
Man ci doole sëñ Abdou Karim téeméer la ma ci may. Waaye bu katare ba ma demee dama ni ko xeeb naa ko. Mun ma lu tax? Ma ne ko li may liggéeyal sëñ Touba bopp téeméeri góor attanun ko. Mun ma seexal la soob. Ñun lu nu góob lu mu bare bare ke Cheikh Abdou Karim nañ koy sotti, mooy suñ sëñ Fallu di suñ sëñ Touba. Nu koy xoolee lislaam, di ko xoolee téere yi, di ko xoolee dëgg ak tedd ngay jamono. Moom na ni roy moom rek. Boo ñëwee fii gis mbooloo mi, gis jalaw jalaw ji, gis teraanga yi, nga xam ni lii du pexe. Ku defe ni fexe la berul, ku defe ni pexe la da ngay beru woote. Lii sëriñ bee sa bu ma jógee ak yow ba dugg ci dal yi, damay bàyyi ba tàkkusaan ba kër gi sedd wala suba nga jaar fii. Boo fi jaaree da nga xam ni sëñ Tuubaa ku ne ci moomu ne ci yow. Boo fi jaaree da nga xam ni sëñ Tuubaa kenn du mën sa boor mu tele booram. Waaye boo fi jaaree da nga xam ni mbégte sëñ Tuubaa sunu mbégte. Ñun de Lu wér laa lay wax. Sëñ Touba amul nawle ci ñun. Sëñ Touba amul dendandoo ci ñun. Bis bii war naa yee àddina. Du moom rek de, ñu bare leen woon ca bureau borom Ndar. Xam nga lu fa xew? Gars yi dañu dëddu déconné, moom mu dëddu décollé. Dégg nga li ma la wax? Dañu dëddu déconné, moom mu dëddu décollé. Décollement boobu mooy dox ba léegi te day daj na jamono. Décollement boobu ci la ko Yàlla joxe àddina ak àllaaxira. Sëñ Tuubaa téye ko ci loxoom fu ko neex jaarale. Malaka ni maaliku kulli jaam wa kulli mi jeen ilam li jaami malaka ni dunya waxuraa samadu maa indahu Muxtaar Muhammadu. Borom jëf ju rëy ji, borom teraanga yu bare yi, ki ubale jamono gépp. Fi mu ne jamono loolu làmb sëriñ bi dara jafeetul. Xamul tax loo bëggati jàppel sëñ Tuubaa loolu am loolu. Loo bëggati mu jafe la, da nga naan ca sëñ Tuubaa téye ko ba mu tolloo la nga bëgg, am la nga bëgg. Mbir mi ci bëgg la ne. Damay woo nit ñi ci bëgg sëñ bi, damay woo nit ñi ci jàpp sëriñ bi ak gëm ko ak liggéeyal ko. Ñun sëñ bi dañ dema dema dem ba xàmmeetunu paracétamol ak boisson, xàmmeetunu ganaar ak nag. Ñun lu nu yëkkatee ci rek sëñ bi lay saf, mu loo ko noo jëriñ. Lu saful sëriñ bi fajatu nu jëriñun. Fi mu ne paracétamol bu nu jëloon ndox suñu bopp nu naan ka, bu ko fajee du paracétamol sëriñ bee. Bu nu xiifee, bu nu lekkee ba suur ak teraanga, teraanga ji sëriñ bee, teraanga yi àddina ak àllaaxira yi la ko Yàlla jox, mu séddale ko ci jamono ji nag. Xoola àddina foo làmb daj sëñ Tuubaa, lu ni tekk mooma, lu yëngu mooma, lu kawe mooma, lu gàtt mooma, lu nooy nu ne mooma, lu dëgër mooma, lu rattax mooma, lu wow mooma. Man de ni ma sëriñ bi def moo tax bëggatuma ñàkk jom. Sama ngor dama ko téye, sama ngor dama ko téye ak sama jom. Xam lu ma koy doyee? Liggéey la ko sëriñ Tuubaa. Lu ma la wax nar naa ka, waaye joxe nag Yàllaa ko mën. Waaye borom terrasse bi, borom palais bi, Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou, li may jox xaw ma lu mu toll. Nee na ma danaa def ci yow loo xam ne doo xam lu mu toll. Fi mu ne mbooloo ma topp xaw ma leen, alal ji maam xaw ma ko, kër yi maam xaw ma ko. Damay faat nit dana ñëw fii nekk sama doom lu ma la xàmmee.
Sa doom.
Sànq indi nañ sama benn doom mu toog fii ak yaayam, xàmmee ma ko, xàmmee ma yaayam, ndax sëñ Tuubaa li ma defal. Sama doom laa la wax, barki sëñ Fallu. Sëñ Tuubaa dafa bare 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 ba xajatul ci bopp doomu aadama gu nite, xaju ci ku nite dëgg-dëgg. Sëñ Tuubaa fees na ci yow dell ba tax nga mën a nite. Ku tabe, sëñ Tuubaa fees na ci yow dell ba loo am joxe ka. Ku ñàkk di wut lambil sëriñ Tuubaa, boo ko dajee dootoo ñàkk. Dan ni ma embouteillage bi dafa bare.
Ak ndox bi tamit.
Ak ndox mi. Man leen lépp sëriñ bi. Bu doon taw ba muy doon ba fépp taa, dañuy féey di ñëw Touba, wut ay tabax, tabax ka di togg ci kaw tabax yi, ndox ma di wal, nuy liggéeyal sëñ Touba. Sëñ Touba bu nu woowoon safara fa lañ koy wuy ji, bu nu wooyee àjjana wuy, bu nu wooyee fu dara newul, bu nu fa demee fekk fa muy lépp. Sëñ Touba du naw la de. Ku ko tëkkaleeg sa bopp da ngaa ñàkk jom, ku ko tëkkaleeg sa sëriñ, sa sëriñ ma bàyyi na la, ndax sa sëriñ ba nga ko tëkkaleel xam ne sëñ Tuubaa du nawleem. Loolu nag man la engagé, loolu man la engagé. Dama ni bàyyi fen moo gën jàng Alxuraan, bàyyi fen, bàyyi fen moo gën jàng Alxuraan. Te gi nga sëñ Tuubaa boo ko làmbee daj ko, loo dagati mu tuuti. Boo yéegee ci sëñ Tuubaa ba wàcc, loo wàcc mu ndaw ci yow. Boo ko fekk, boo ko weddee, dama yéeg ci ñay, wàcc ka ñëw yéeg ci bëy, xam ne duñu benn. Voilà. Yi nga mbott, xam nga mbott, mbott yi ba ka gëléem gi dëggee dafa yuuxu. Ñu ne ko daal, mu ne la mu yab a diis, xorom si, xorom su bare si mu yab moo diis ba bi mu ko dëggee mu yëg ko. Noonu la sëñ Tuubaa féete na kaw kudul moom. Barke sëñ Tuubaa. Nee na képp koo xam ne sa mbégte sama mbégte la, nag ma santale Yàlla. Képp koo xam sama mbégte sama nag ma santale Yàlla. Sëriñ Fallou, sëñ Abdou Karim nee na, sëñ Abdou Karim nee na lu nu am, lu nu am Nan ko def ci bis bi. So luñ ko jox mu booleeg li mu yor def ko ci bis bi. Sëñ Abdou Karim laa gis ko xam ne amul xaaj ak seen, day togg ba mu ñor joxe sa Yàlla tax, sa amul xaaj ak seen. Sëñ Abdou Karim laa xam ne berndeem day rendi doog a bernde, diggante gëléem ak ganaar sa fàttewul li ci diggante bi, lépp lay joxe ngir Yàlla. Boo demee ci poosam da koy vider, di vider compte bancaire yi, di vider compte kees yi, di vider compte taalibe yi, lépp joxaat ko Sëñ Tuubaa. Sa dama lay xamal ni ku gëm Yàlla la. Li muy xëy di ko joxe, li muy xëy di ko joxe, Sëñ Abdou Karim li muy xëy di ko joxe, bu doon kuy jeexal ba léegi jeexal na, du jeexal ndax Sëñ Fallou koy fanaanee duy muy xëy di joxe. Soo ko Sëñ Fall di fanaanee duy doo jeexal dara. Góor pire, noble pire, ku sauvegarde honneur am ak dignité am, personnalité am, boo lambee Sëñ Abdou Karim daj ka lu ñàkk fayda bokk ci. Ku diñ la, ku set la, ku yiw la, ku mën a wax lu baax la, sa ku mën a def lu baax sa defarkat la, sa dara du yàqoo ci moom, sa lu mu am joxe ko sa Yàlla tax. Magam yëpp gërëm nañ ko, baayam yëpp gërëm nañ ko, rakkam yëpp gërëm nañ ko, ak i soxnaam ak i doomam. Ñun ñii di xajub Sëñ Tuubaa nag, nga xam ne Sëñ Tuubaa digalu nu màtte, waaye terewuñu xiiru, waxuñu gërëm, waaye bu ñu xamoon lu gën a baax gërëm lu sëf ko ko. Xoola mbooloo mi dugal ci Mbooloo mi Sëñ Abdou Karim la, moom lay saf.
Mbooloo bi lan la?
Sëñ Abdou Karim boo ko safee nit ñi dañ dafa boobu dafa rafet, nit ñi dañ ko bëgg, dañ ko sopp. Xam nga dama koy nuru nuru ak di ko toppandoo ba faf ko nuru faf di moom nag. Sëñ Abdou
Gis nañ ni sax ci yóbbu addiye yi mbooloo bi fu ne lay jógee, Sëriñ Mouride Mbaye, Sëriñ Mouride Mbaye, loolu lan la?
Waa jinne Sëñ Abdou Karim yi maay seen jëwriñ. Sëñ Abdou Karim benn taalibe la am man, ñi des ñoom maay seen sëriñ. Sëriñ Touba ku ne dégg na ko ak maam Cheikh Ibrahima Fall, moom rek kaam, keneen amu ko, dootul amaat. Sëriñ Saliou ku ne dégg na ko ak Cheikh Béthio, dootul am moom rek, waaye Sëñ Abdou Karim Mouride Mbaye rek. Cheikh Rafal lay roy, moom lay nuru nurulu, moom laa bëgg, moo ma saf. Cheikh Rafal ay sama lépp. Ba pare Sëñ Abdou Karim jeeñaxaat ma ci, bëggloo ma ko, xam la xamal ma ko, ne ma boo ci doxee dem jàll. Sëñ Abdou Karim li ma wax ci Cheikh Ibra ak li ma digal Cheikh Ibra, ku ko sa sëriñ digal ku mën a doon, boo amee doom def ko. Bu fekkee Sëñ Abdou Karim rek laa bëgg, Cheikh Rafal du ma ko wutal nawle. Mooy waa ji gisoo ma sama yu ñuul yi, mooy niroog Cheikh Ndigal. Sëñ Cheikh Ndigal sama xarita ak ma kaa bëgg. Sëñ Cheikh Ndigal dafa diiñ, dafa bëgg Sëñ Abdou Karim, dafa diiñ, dafa bëgg Sëñ Abdou Karim. Xaritama, taalibe ma, lépp ma. Sëñ Cheikh Ndigal kat lu Yàlla dogal neex nag, lu Yàlla dogal neex nag. Sëñ Cheikh Ndigal gërëm naa ko bu baax, gërëm naa ko bu baax. Sëñ Abdou Karim nag moo fi nekkee di wax, danaa dem ba li ma war a liggéey du liggéeyu.
Mais sëñ bi dañuy wax ban histoire ngay fàttaliku sa diggante ak sëñ bi, ban histoire nga ñu mën a nettali sa diggante ak sëñ bi?
Man ak Sëñ Abdou Karim.
Waaw, lu la marqué, loo xamante ne marqué na la.
Sëñ Abdou Karim bu ma rombee di dox sax marqué na ma, romb ma nii rek, bu solo bu génnee marqué na ma, bu nu ko joxoon tuuti ndox muy naan sax marqué na ma. Beautéem, élégance am, dafa humble, xam nga humble moom la def. Sëñ Abdou Karim bu génnee nekk otoom romb marqué na ma. Oto bu ma gis ci àddina lu mu rëy rëy rafet moom laa ko yéene. Kër yi àddina yi nguuru yonent Yàlla Suleymaan ga boo ko mënoon jot fa xet laa koy jox jox ko ko. Jinne yi ngelaw li di daw ci ndigalam, li may digal ci lu baax moo tax man awma droit def erreur. Lu baax rek, lu baax rek. Keroog ba ma xamee Sëñ Abdou Karim ba bisu tey, lu ma sa génn ci gémmiñam bégloo na sama nopp. Sa man sama digg ak moom comprendre ma, xaw ma, defuma, jéemu ma, aw ma mbégte, aw ma mbañ, aw ma mer, aw ma dëgg, aw ma dara. Dama ni cabax ci biiram, mbégte yi sama mbégte, meramay sama mer, taxawaay may sama taxawaay, feeña may samay feeñ. Tant que mi ngi jóg rek may jóg, moom rek xam nañ ko de. Moom Sëñ Abdou Karim xaw ma man nu ma mel ci moom, xaw ma ko, waaye moom xam ne ni man ko ko bëgg laa.
Te sa amatuma ba ma ko bëgg ba léegi amatuma droit bëgg kenn. Man Sëñ Abdou Karim rek rek gisoo li ma defal. Nit lu mu dugg njëriñam la fay seet. Booy julli da nga bëgg Yàlla fay la àjjana yi ëllëg ak booy woor. Kenn ku ne du nekk ci lu njëriñ newul. Ñun suñu njëriñ mooy Sëñ Abdou Karim dund, sunu avancement mooy Sëñ Abdou Karim wér, sunu yokkute mooy mu am teraanga ju dul jeex, sunu am-am dañ ko dugal ci biir am-amam. Su même buñ la dee xool nii boo nu impressionné noo ya xool, buñ la xëy la xool duñ la gis de, jëmmi Sëñ Abdou Karim ji nañuy gis. Bu nu meree, bu nu bëggee gis moom na ni xalaat, bu nu xalaat Sëñ Abdou Karim baal la. Fi ma ne ñi ma yoreel ci ay millions, sama oto yi, ñi jël sama kër yi, xaw ma nun toll, xaw ma tax du ma mer, amatuma droit mer. Ñooy naan la bu ma nee la tig nga ni ma tak, ñun duñu tig duñu tak, Karim rek nañu wax lu mu def rek, amatuma droit mer. Fi ma ne barki dem laa waroon ñëw fii, sama ñaari oto yu am valeur mi ngi nuy defar, fay naa lépp ba mu yéexee évidemment meruma, dama wut oto ñëw fii. Amuma droit mere kenn, amuma droit tooñ kenn, amuma droit amit sa duma ko bokk ak nit ñi, amatuma ko. Bu fekkee Sëñ Abdou Karim laa bëgg, boo tuddee Sëñ Abdou Karim tudd nga bégte sa nag bu ñu demee Firdaws si ëllëg yow mal xëy am ci àddina yu kaw yooyu Rasulaay Abdou Karim lay tudd de. Loolu la Yàlla dogal. Doomi Sëñ Fallou, doomu soxna Awa Faye, rakk soxna Maya, mu boole lépp teg muy bénéfice. Doon rakk sëñ Modou Bousso Dieng rek doy na garaat. Alaaji Baara nag ah doomi sëñ Fallou yi doon seen mbokk rek doy na garaat. Yooyu yëpp boo ko boolee mu ba pare bëgg sëñ Cheikh Rafal gi ne ci moom. Sëñ Abdou Karim dafa bëgg Cheikh Rafal ba nga xam ni boo tuddee turam tekk lay def, dootul noyyi tekk.
Bëggoon nañ xam wareefu Baye Fall.
Baye wareefu Baye Fall moom man xam nga taalibe bu ndaw la, kooku xam naa Sëñ Abdou Karim nga koy laaj wala sëñ Cheikh Ndigal wala xalifa Baye Fall yi. Man de wareefu Baye Fall weesuwul bëgg Cheikh Rafal bañ ko wutal ab c'est di ko déglu ci li ma ci xam. Waaye la ca biir taalibe bu ndaw laa, kuy toroxlu laa, kuy yërëmlu laa, bëgguma wax ci yoonu murit lu may taqale. Cheikh Rafal daal mooy sama référence, mooy sama idole, moom laa teg sama kanam. Waa këram laay nuru nurulu, bu ma lekkee ceeb lu jën wa rëy rëy rëy, bu sama xel demul Cheikh Rafal du saf dara. Moom ndawal laa ca lu duggati sama gémmiñ Cheikh Rafal lay saf. Sama bëgg-bëgg àddina Sëñ Abdou Karim li des point aw ma soxla. Nañ jël xaalis yi, nañ jël soxna yi, nañ jël kër yi. Bu ma amee Sëñ Abdou Karim rey Cheikh Rafal rek doy na. Asalaam.
Lan ngay tàggatoo?
Damay tàggaloo bëgg Sëñ Tuubaa ci la lépp ne. Gone yii ak mag ñi.
Yaa ngi waajal suba yóbbu addiya gi wala tay la?
Damaa doyalugul ci li ma yor. Du ma yore ba mu baax ma fekk sam waaja. Gisoo nag deew fi dara deew fi. Nee naa lépp moom nañ koy jox. Bëgguñu dara, bëgguñu dara. Bu Sëñ Abdou Karim amee am nan, bu Sëñ Abdou Karim amul amunu. Sëñ Abdou Karim faw mu am, ndax lu toll na Serigne Fallou amul ci réew mi. Dugal ci dëkk bi nga wari ko, demal ci dëkk bi nga war nga indil ma lu mel ne Sëñ Fallou tegal doo ko gis. Mooy échantillon bi, bu jaree ñëpp jar, bu Sëñ Fallou bu jarul kenn dootu jar. Loolu lay tàggatoo ak yow, jërëjëf.
Maa ngi jégalu jëwriñ ci ñi nga xamante ne ni gis nañ ma toog fii te xamuñu lu ko waral. Man kii di jëwriñ murit, jëwriñ murit mbay mii, man Cheikh Abdou Karim Mbacke mooma booleeg moom, moo téye sama loxoom wax ma ci gémmiñam 2009 kii di murit maay man mooy moom, te murit mii li nekk ci moom maa ko ci def. Murit boo soxna si lu mu war a jóg di ko wër si ci man, nanga ko gaaw ci moom, dee ko seet, dee ko nemmeeku. Sëñ Abdou Karim moo wax loolu 2009. Moo tax man su ma nee cëpp Touba fii laa koy fekk si. Képp ku may ràññee fii nga may gis ni ma toogee nii ci moom nii laay toogee. Su ma yegsee bu ma gisee danaa ma demal nga toog fa may toog nga xaar ma fa ba ma ñëw. Kon man képp ku xamut kii wala képp ku bëgg a wëri sëñ Abdou Karim na xam ne waajaa ngi ni toog. Sëriñ Abdou Karim moom ma ko wax, na ma ko ñëpp ñaanal moom jëwriñ murit, suñu borom guddal aw fanam, Yokku wéram, kattanal ko, dooleel ko ba lépp lu muy yéene si njabootu Seexul Xadim gi suñu borom manal ko ko. Moom jëwriñ murit, man mooy sama jëwriñ ci yoon yi, ci moom rek laay toog ba keroog ma may yiwi. Barke Serigne Fallou.
Waaw, sama xarit, salaamaaleykum. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Baye Mouride ba ko Yàlla booleeg sëñ Abdou Karim mu sëñ Fallou, pàkkam bii ci kanam bi mu fi ñëwee di defar, ñun ñëpp la defar. Ñun nag dañuy géwéli Baye Karim. Baye Karim sëñ ab kii Baye Mouride Mbaye, képp ku ñëw ci moom li sëñ Abdou Karim di saafara dala koy saafaraal. May ñaan mu yàgg fi te wér. Baye Karim lu mu mor ren yal na moon daaw lu ko ëpp ci fekk lépp nag ci barke Sëriñ Fallou. Man saa yu ma jàqee wala ma jaaxal dama ñëw ci Baye Karim. Moom li mu wax léegi mu ne sama doom wala sama soxna xàmmeewu ma ko, loolu sëñ Abdou Karim a ko def. Dafa am aal. Man am naa mboot yoo xam ne damaa ñëw këram gi xàmmeewu ma de, mu fajal ma ko, saafaraal ma ko. Boole ko saa yu ma jàqee wala ma jaaxle ñëw, damaa ñëw yor sama sewo bi ne Baye Mouride sama kër ga amoon ma fa yóbbu, mu ne ma toogal noonu ba ma libéré ñëpp. Waaye dama ne Baye Mouride mi fu mu bëgg a yegg yal na fa yegg ci barke Serigne Touba. Man loolu laa koy ñaanal, ndax ni ko Baye Karim jàppale lay jàppale jaamu Yàlla yi. Yal na fi yàgg te wér. Man géwél Baye Karim laa di géwél.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي